Na ku sàkku woon ci man ma leeral ne ndax maa musa wax ne damay tas kër gi. Ma ne ko déedéet, musuma ko wax. Bu ma ko waxee na ko génne fu ma ko waxee sama programme. Xam nga, dañu ne dama bëgg ay aaya, mais léeg-léeg daf koo laaj. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu saay-saay ñëwee bett la ak xibaar, bala nga koo jël di ci juger nit, leerlu ko ba pare ba mu wér la. Leerlu ko ba mu wér la, parce que diw nee na ma, nee na lii, nee na laa, nee na lii. Waaw, da nga naan ko d'abord indil ma fi mu ko waxee, parce que lu may wax, ki ma yar ci politique daf ma daan wax: je suis un homme nuancé, je suis très nuancé. Bi may wax décret dootuma fal, waxuma décret dootuma fal, puisque loolu ci dogalu Yàlla la. Ne dama ni fasatuma yéene décret di ma fal. Bon, fasatuma yéene waxu, puisque damay bàyyi xel dogalu Yàlla. Man sama yéene laa moom, sama yéene kay, sama yéene laa moom ak sama góorgóorlu, samay pexe, wante li ci des nag moom dafa am borom. Donc vraiment suñu mbokk yi, ku ñëwati rek ne la Idrissa nee na, nee ko fu mu ko waxee rek, génneel ba nga déglu bu baax li ma wax, puisque dégg c'est très important. Bu dégg amee déficience, xam-xam manqué. Moo tax Yàlla mi xarañ di boole ay turam, en général day wax samiun alimun, c'est-à-dire l'audient, l'omniscient. Qualité dégg.